Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile 2 gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2. Ci le 25 juillet ci arène nationale, dina neex te dina yëngu.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyu rek di leen ziar, di am mbégte, contentement di ànd ak yéen saa su ne c'est programme Lutte TV. Tey nag ki ngeen jàkkaarloo, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté. Li ñu naan nag aatuma réeroon feeñ na, waaye aatumi réeroon nag tey Tëngéej la feeñee. Avant dara rek dañ koy nuyu, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan su Lutte TV. Youssou Ndour wala ma ne Papa Ndiaye rek, borom Rio, le grand champion, maa ngi lay ziar.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu képp ku si nekk sa tur sa sant, di nuyu waa Lutte TV. Xam nga, di la nuyu yow Bokar, yow mi def dérangement ñëw tey seet sa Youssou Ndour. Waaw, di nuyu nag monsieur le maire Aline Mar, maire de la commune de Rufisque Ouest, di sunu papa, di sunu ndijaay. Xam nga, bu ñu demee ba yegg si fii rek moom moo tax, ndax moom depuis 10 ans dañuy jàppale quoi, loxo mosul jóg si ñun. Xam nga, di sant waa Tëngéej gi yëpp, rawatina Papa Yada, di nuyu Père Farman, xam nga, suma entraîneur, di nuyu Laay Boxeur, di nuyu Idi, di nuyu Babou Kale, di nuyu Amaneex, di nuyu waa Tëngéej gi yëpp.
Youssou Ndour, ñi lay dégg te xamuñu la wala ñi la gëjoon a gis, Youssou Ndour si lan la ne?
Waaw, Youssou Ndour moom mu ngi si jàmm salaam quoi, nekk si ruxaam rek di entraîner. Saa buñ ko waxee combat rek mu dem lijjanti adversaire bi, ñëw toogaat si ruxaam daal.
Mais lu tax nga gëj a bëri bi, nga toog daanaka ay 3 ans bëri woo?
Waaw, donc loolu noonu nag du woon si man daal. Dama amoon blessure, après nag ma toog lu yàgg bëréewu ma. Yàlla mayoon na ma combat d'ici 2 semaines maa wës jàmbaar, Yàlla dogal man maa ko daan jouru Sa Thiès Moussa Ndoye.
Si combat boobu laa bëggoon ñëw. Weuz Diambar, xale nekk ci élancé, macha Allah, ñu bëri di ko teggi. Lu tax nga ñëw di def su retour, jël def retour risqué sax nañ ko mën a waxee?
Waaw Bokar, boo xoolee man dama newoon si yoon de, dama nekkoon si yoon bu baax, nekkoon si lancé bu baax. Yàlla dogal nag ma amoon benn blessure quoi, maa ngi ko jëloon entraînement, mais loolu lépp mënul ñàkk si sport, ndax sport moom ak blessure moom benn mënul dem bàyyi sa morom. Waaw, bi ma amee blessure ma toog wér, Yàlla dogal ñu jox ma combat, ma dañoo naa sox, Yàlla def ma perte, ma ñëw dajee Mbaye Gueye Faye daan ka, ñëwaat Youssou Ndour bu Balla Gaye daan ma, ma def benn recul quoi, toog faju ba wér, nekk suma ruq di entraîner. Ñu doon ma proposé nag ay combat, dox suma combat 12 ans ba mu taxawoon, mais après promoteur bi dañu am benn différence bu ndaw rek, ñu delloo ko avance am quoi. Yàlla dogal na suñu père Gaston dox suñu combat ak Weuz Jàmbaar, ñu jël combat bi nag, dégg si lu ne nag, combat bi bëri coow lool. Xam nga, koo wax mu ne Youssou Ndour warul jël Weuz Jàmbaar parce que Weuz Jàmbaar dafa ne si yoon. Ah, man it ma leen xamal ne man si yoon laa nekkoon, te yoon boobu ma nekkoon te mosuma ko wàcc, ndax ñun foo ñu fekk rek ñu ngi si entraînement yi quoi, ànd ak suñu waa écurie. Xam nga, boo xoolee Gamou Gueye, combat mi mu préparé yëpp ñun ñoo ànd préparé ko. Ama ne la même chose soo ko si mii di préparé sax, ñun ñëpp ñooy nekk di préparé wu quoi. Moo tax Weuz Jàmbaar bi ma jëlee, ñu bari naan waruma jël Weuz Jàmbaar. Man dama doon delloo question bi, ñu ne man dama leen doon delloo question bi ne Weuz Jàmbaar moom moo xamul quoi, moom moo war woon, moom moo xamul ki mu jël.
Waaye yow tamit maanaam combat bi nga jël ko parce que moom ak Santaan ñi nga waroon bëre, ñu ne Santaan ñi dafa blessé, mais combat bi dafa mel ni li nga ko jël yàggul, maanaam distance bi, durée bi yàggul.
Waaw, combat bi si 7 jours laa ko jël. Boo xoolee sax bañ may oo ñoom jotuñu ma, maa ngi woon Gambie, di nuyu waale waa Gambie bu baax, di nuyu Pa Khalifa, xam nga, di ko di ñaanal, di ko di wax yaayam yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Di nuyu waa Gambie gi yëpp. Maa ngi woon Gambie, dama génn si frontière gi rek, après suma ménagère oo ma, Aline Gueye. Mais boobu dama doon préparer combat maax 12 ans. Léegi combat boobu yàqu, ñoom ñu ne ma Weuz Jàmbaar, fekk boobu man maa ngi woon si préparation. Après nag si laa jël combat bi, si 7 jours laa ko jël, 7 jours.
7 jours nga ñëw bëri lu rëy, tenir ko en échec, parce que tey mën nañ ne moo la gënoon a waaj, moo la gën a nekk xale physiquement. Tey ñu bëri dañ jàpp ne tey maanaam en tout cas il était plus musclé daal.
Waaw, il était plus musclé que moi quoi. Surtout boo xoolee sax, moom moo gënoon a jàppa, parce que Père Moustapha Gueye sax mu ngi ko doon wax si signature bi, mu ngi naan boo xoolee Wës moom moo gën a dagg, mais Youssou Ndour dafa mel ni moom mbërum contact la. Mais loolu bàyyi si xel, parce que mbër mën nga dagg, yëkkati ay wañ, mais loolu du làmba ja. Làmba ja bëre la, jàppante. Loo gën di dem te contact lu doy, sa yaram day chargé. Moom loolu moo tax suma coach Forman bi mu ko xoolee, xool Wës Jàmbaar, état bi mu indi, xam nga, mu ne ma combat bi bul dem, bul def dara, taxawal rek nga taxaw di ko xaar.
Bërile ko à l'usure.
Waaw, yóbbu ko à l'usure. Combat bi lu mu gën a yàgg moom day bàyyi. Te effectivement noonu la demee quoi. Bi ñu bëree 10 minutes, moom dafa commencé douter quoi, parce que xam na ne lu mu foogoon loolu amul. Dafa jàppoon ne day ñëw rek jàpp ma sànni mu fële dem yoonam. Mais bi ñu bëree 10 minutes si laa xam ne kii mu ngi douter quoi. Xam na ne si kii mu duggal nii mbër kaamil la. Waaw, di ko encourager au passage, di ko wax ne moom xale la, pertul dara. Xam nga, làmb noonu la, tey da ngay daan, suba ñu daan la. Bu amaatee combat, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Foo jëm?
Waaw, instant toll nii fu Youssou Ndour jëm moom, yaakaar naa kenn du ko laaj kenn. Ku bëree Sokh, bëree Youssou Ndour mu Balla Gaye, bëree ay Modou Anta, bëree ay champion, bëri daan leen Yaraax. Bi mooy sama deuxième fois ma dugg fa di leen daan. Daan naa Boy Naar bu Yaraax, xam nga, daan naa États-Unis, daan naa Wës Jàmbaar, daan naa Mbaye Gueye Faye, daan naa Boy Kanel, daan naa Pam Ndaw, daan naa Mbaye Dia. Ah, ñi ma 14 victoire daal laa am ak 4 défaites. Waaw, kon kay benn mbër waruma war a mën a bañ. Man du ma bañ mbër, mais képp koo xamante ne dañ ko boole man suma ménagère Aline Gueye ne lii combat bu logique la, man pare naa pour bëree moom, waaw.
Comme kan ak kan?
Non, instant toll yi boo xoolee làmb ji ubbeeku na. Général bu Faas su bëggee maa moom mën nañ bëree. Coly Faye su bëggee mën nañ bëree. Dame Sène mii gars yi naan da nga fi bàyyi, billaahi bàyyi ma fi, su bëggee ñu ñëw ñu bëree.
Borom paquet yi.
Non, Dame Sène moom bu bëggee ñu ñëw ñu bëre quoi.
Day dajji paquet yu bees de moom.
Waaw, moom xam nga, c'est que ki mu bëree la rek. Xam nga tam mbër boo Nandi Fall dafa tegle quatre sorties, quatre défaites, maanaam ko confiance bu mu war a am si boppam du ko am. Mais bu ñu bëree mu xam ne lépp dëgg la. Dame Sène, billaahi, ñi ma la tànnalee adversaire yu dëgër lañ. Coly Faye tarkindaa su ñëwee ñu bëre, bu ñëwee ñu bëree, waaw.
Mooy loolu, Coly Faye maanaam lambam day ànd ak coow de, day ànd ak bruit de.
Non, man combat bi ma bëggoon a bëgg sax amul Pam Ndoy, mais comme dem na jël kii Abu Ndiasse, waaw, loolu tam làmb la quoi, waaw.
Bu dul ñooñu tamit am, mais am bëri nga fi adversaire yoo war a mën a.
Waaw, mais grand yi si kaw tam nañ ñu may chance. Man Moussa Ndoye sax moo ma mayee chance ñu bëre. Moussa Ndoye moo ma mayee chance ñu bëre. Yàgg nañ bokk ay mbapat, xam naa léppam, xam naa.
Moussa Ndoye bu Yara.
Moussa Ndoye, billaahi, xam naa biiram, xam naa bitam. Làmb la, amul ay lébu, ñun ñëpp ay lébu lañ. Séeréer yi ñu ngi nii ndef lañ, dañuy bëre bokkar chaque jour, guddee bëccëg seen biir. Kon ñoom suñuy grand frère lañ quoi, war nañu may chance ñu bëre. Moussa Ndoye xam naa bërëtam daal, xam naa.
Loolu du yomb de.
Non, du yomb, xam naa ko bu baax. Moussa Ndoye bu ma mayee chance ma jël. Même Issa Pouye bu ma mayee chance ma jël. Suma grand frère la, ku ma respecté la, mais bu ma mayee chance ma jël, parce que làmb ji loolu moo koy doxal. Tey santaan ni mu def wàcc jël Wës Jàmbaar, loolu luy doxal làmb la. Mais mënoo nekk ci kaw rek di daanu, bëgg a laaj mbëri ci kaw, loolu mënul nekk. Nañ may gars yi chance, waaw, nañ may booy chance ñu bëree ñoom. Loolu mooy tax làmb ji ubbeeku. Boo xoolee làmb ji dafa tëju, parce que ñeenti mbër rek ñoo fi nekk ay ati at di bëre seen biir. Waaw, te loolu noonu doxalul làmba. Tey boo yaa ngi ñëw, nañ booy may booy chance.
Champion bu toll ni yow nag, kenn mënu ko dalal tey te waxul ci yow si quelques combats yu taxaw. Ama Neex Lac Rose lak naa koy njëkkee. Ñu bëre woon combat bu métti Demba Diop, ñu war a bëre waat août bii ñu jëm, incha Allah.
Waaw Bokar, avant tout balaa may wax si Ama Neex Lac Rose, damay nuyu itam suma staff, di nuyu ku mel ni Papa Guèye mi toog, ay Papa Ndiaye, xam nga, ay Baye da, di nuyu écurie Lebu gi, di nuyu Papa Yada bu wér, di nga ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, ndax moom bu amee gudd fan ak wér gu yaram rek, écurie Lebu gi moom sa kaw sa kanam rek. Waaw, di nuyu itam waa Tëngéej gi yëpp. Waaw, Ama Neex Lac Rose nag, boo xoolee combat boobu ñu ngi koy préparé au sérieux. Xam nga, ba si suba rek bi nga may woo, ñu ngi woon saal maa Ama Neex. Ama Neex mu ngi liggéey li mu war a liggéey, Lac Rose sax mu ngi war a liggéey li mu war a liggéey, mais damay ñaanal Ama Neex, Yàlla may ko ndam.
Est-ce que am nga confiance, yaakaar ci Ama Neex?
Non, Lac Rose moom loolu mu foogoon bu le passé, non, du am si combat bi. Comme moo Ama Neex, xam nga, bëre woon nañ, ñu bëre, Ama Neex daan ko, après arbitre bi woowaat leen, Mu daw soo nga Ama Neex, Ama Neex daanu. Mais loolu du amaat si combat bi quoi, parce que Ama Neex actuellement nii dafa nekk si ay loxo yu wóor. Xam nga, am na préparateur physique, préparateur boxe, xam nga, préparateur technique. Ñëpp ku nekk li nga war si combat bi yow yaa ngi koy def. Kon Lac Rose moom moo am combat.
Moo nar a am problème ba.
Bokar, Ama Neex moo gën a naqaree bëre si mbër yi ma gis yëpp si àddina. Billaay wallaay, ñu bëri xamuñu ko. Dañ defe ne Ama Neex benn prise rek la am. Ama Neex daan na fi ay champion yu bëri. Ama Neex daan na Omar Fall muuma mbapat. Ah, daan na Forza mbapat. Ama Neex du mbër moo xam ne nii rek benn kele rek la am de. Bërekat la. Combat bu neexee ngi noonu tam, combat amateur.
Tapha Tine Boy Niang, combat boobu na ko gisee?
Waa Tapha Tine Boy Niang nag combat bu doy waar la quoi. Combat bu doy waar ndax Boy Niang soo xoolee tey man mën naa wax si Boy Niang ndax Boy Niang ba muy bëree Ama Neex, man maa ngi woon si préparation Ama Neex. Papa Yada ku yor équipe nationale dem yóbbu ay père Doubalès ay lutte olympique. Bi mu observé Boy Niang danay Ama Neex kii moo gën a naqaree bëreel si mbër yi moo gis. Parce que Boy Niang mbër la moo xam ne day calculer. Boy Niang du ñëw rek soobu sa kaw. Moom lépp lu muy def rek da koy calculer. Moo tax bu yëgsee si kaw rek, bu dalee sa kaw rek, balaa ngay réagir moom def na la li mu la bëgg a def. Mais combat boobu man tey su ma doon digal Tapha Tine dama na xaan bu mu ko may mu xalaat. War bi sifflé rek na dox si kawam fermé xeexa moom bañ ko may mu jàpp attaqué ka. Bu ko defee mën na si génn, mais bu ko bàyyee mu xalaat, non, Boy Niang amul ku mu mënul daan, amul. Ba muy préparé Ama Neex laa xam loolu bu baax, parce que ñun la ñu préparé mooy Boy Niang duñ ko may mu jàpp fenn. Parce que Ama Neex Papa Yada dafa xamal ne carrément bëre loowu ma la, lii laa la sant, dawal dal si kawam takk ka daan ka. Jàppantaloowu ma la, bëre loowu ma la, mu réussir. Te ba ma gisee Ama Neex daan ka si loolu ba tey gisaatuma mbër mu ko nax daan ka si loolu. Boo xoolee comme Ama Sa Thiès nga xam ne Boy Niang mbër la, ndax Sa Thiès mbër kaamil la. Kon Boy Niang ku lekk avance am, ah, am nga combat de.
Ñu ñëw rek ci combat royal bi, Modou Lo Ama Baldé.
Waaw, Modou Lo Ama Baldé moom dafa nekk combat boo xam ne Sénégal gépp ñu ngi koy xaar. Tey Sénégalais sax bu ñu nee combat bi day nekk suba suba suba. Waaw, Ama Baldé champion la, boo xoolee dafa prouvé ba yegsi si Modou Lo. Modou Lo nekk nag mbër moo xamante ne nii moom mooy borom drapeau yi. Ndax ñun ba ñuy bëre mbapat dañu doon dégg borom drapeau yi, mais xamuñu woon kan la, ndax dem Modou Lo la. Kon Modou Lo dafa def ay preuve am, boo xoolee ni mu toll ak tey fi mu yóbbu boppam kenn yóbbu ko fa. Kon Ama Baldé tey làmb jooju pour man boog sama xalaat moom bëri la war a privilégié quoi, mais pas xeex. Ndax Modou Lo non warul xeexaa moom. Modou Lo ñiy xeexaa moom ñëpp dañ si jëlee defet. Ndax Modou Lo xeexkat la te terewul pour mën a bëre quoi, mais Ama bu ñëwee bëre yàlla mën na ko suturaal quoi, waaw.
Te combat boo xamante ni tey Sénégal yëpp a koy xaar, waa Rent DKR ko tëgg, journée bu neex la nag, waaye Wuli Adama Diouf rek laay ñëw ci combat boobu.
Waaw, Wuli Adama Diouf moom combat bu doy waar la quoi, combat bu doy waar. Ndax Adama Diouf mbëru simple la de, du comédien de. Adama Diouf boo ko seetaanee fii nekk na équipe nationale, prouvé di jël ay drapeau Adrien Senghor, di jël ay drapeau Ndefleng fépp. Wuli itam nekkoon na si lancé bu baax, waaw. Mais nag ah, sama xalaat moom Adama Diouf neexul a bëreel de.
Te moom de ay kurpeñam la yor moom.
Ah, na sàmm ay tànkam de. Waaw, ay tànkam naka sàmm bu baax. Ndax Adama moom bu séenee say tànk, ah, xalaat naa moom say mbokk dinañ la lëngale waaw.
Kon li ngay tëjee rek si gàttal.
Waaw, li may tëjee mooy xam nga di sant waa Tëngéej gi yëpp, rawatina waa écurie Lébu gi. Di sant Calaw Diop, xam nga, di sant secrétaire général Papa Ndiaye, di sant trésorier Ba Aïda, di sant Zo, di sant Papa mu Père Ngala Gueye, di sant waa Tëngéej gi yëpp. Di wax ne monsieur le maire Aline Mar mu ngi nuy jàppale bu baax. Kon moom lu mu nu gën a jàppale doyul, parce que ñun ay xale lañ, xam nga, te yaakaar ñu lu dul làmb, mënoon nañoo dem nekk si leneen, mais gis nga ñun Bokar bu ñu demul géej ñu ngi si entraînement yi, xam nga, ginnaaw yàlla moom moo fi nekk maire bu ñuy jàppale. Yeneen maire yi nag nekk Tëngéej, li war Aline Mar rek moo leen war si sport bi, mais xëy na peut-être ñoom ñoo am fu ñu jàppee seen bopp ba du ñu jàppale. Loolu nag ñun mënuñu si dara, mais ñun bu ñuy dem Dakar Tëngéej la ñuy représenté. Kon yeneen maire yi ñoom ñu ngi leen di ootam ñu jàpp si bu baax si équipe bi, parce que boo xoolee Tëngéej ah dafa war a moom boppam si làmba. Tey boo xoolee tey Tëngéej bëri na ay champion, mais ay ñàkk a jàppale rek moo leen téye. Tey ay doomu daangu gaa yëpp ay champion lañ, mais ñàkk a jàppale. Te fii boo xoolee Quatre maires moo fi nekk, xaw ma cinq. Président conseil départemental mu ngi fi, maire de la ville mu ngi fi, maire ouest, maire nord. Mais ñooñu war nañ mën a jàppale sport bi, Boucar, jàppale ndaw yi si xëy, jàppale ndaw yi si liggéey, parce que ñi bàyyi seen lépp nekk si sport bi, mais dañuy liggéey, fontuñu, dañuy liggéey. Kon nañu war a jàppale. Ñu ngi leen di lancer waat message boobu quoi, pour ñu gën a jàppale écuries yi nekk Tëngéej. Boo xoolee écuries yi nekk Tëngéej bariwul, ñetti écuries rek moo fi nekk. Kon maire yi war nañ mën a dugal seen loxo si écuries yi, jàppale ñu bu baax. Di la nuyu yow si déplacement bi nga def, jóge ba Dakar ñëw seet sama. Waaw, di wax ne man combat bi ma gën a bëgg sax mooy ma Coly Faye la. Coly Faye, parce que moom affaire tarkindaa yooyu lay ñoddi, te tarkindaa moom du dara quoi. Waaw, man mi nga gis nii, Siteu ku mu am cër si moom la, parce que dama ko naw si franc parler. Mais bu ñu waree bëre, dañu war a bëre quoi. Waaw, di gërëm tam Paate Booy, gis nañ li muy def si écurie Lébu gi, ñu koy sant bu baax, di ko gërëm Ahmed Mar, xam nga, di gërëm waa Tëngéej gi yëpp, di la gërëm yow Bokar.
Waaw, mais Bokar, ñu ngi lay remercier bu baax si sa teewaay fii, di la ñaanal Yàlla fi nga bëgg sa chaîne bi egg fa, Yàlla def ko ab télé bu mag ci Sénégal ba ñëpp di ko suivre, monde entier di ko suivre. Parce que boo xool Lutte TV mu ngi avancé làmb ci Sénégal, parce que yu mel nii rek da lay wan ne preuve que ne ñun amuñu lu dul suñu mbër. Te buñ gisee aussi ku ci sawar tamit di ko defal yenn interview yi pour Sénégal man ko reconnaître, xam ay talent am, xam ay capacité am ci làmb, c'est grâce à Lutte TV. Kon dañ leen di remercier ci côté boobu bu baax quoi. Di remercier aussi gars yi taxaw fii yëpp, bàyyi da xam nga trésorier écurie Lébu gi, Sora moom moo gérer organisation écurie Lébu gi, papa moom mention spéciale, moom fu mu écurie Lébu gi àgga tey rek grâce à lui, parce que day yàq ay yitteem, yàq léppam, xam nga, jël otoom def ci essence, fu ñu bëgg a dem mu yóbbu ñu fa. Côté boobu dañ ko ci remercier bu baax quoi. Di ñaanal Papa Yade aussi, Yàlla bàyyi ko suñu kanam, xam nga, ba mu fekkee suñu njariñ ñun ñëpp, parce que am nañ mbébétu, am nañ yéenewu yóbbu écurie Lébu gi fu soree sori. Waaw, di ñaanal ama neex mi nga xamante ne muy jëm ci combat bu mag contre Lac Rose, Yàlla may ko ndam. Di ñaanal Sococim aussi le 4 août mu daan Serigne Ndiaye jël bu amul benn werante. Di ñaanal écurie Lébu gi jàmm ak salaam. Waaw, fi may tëjee rek mooy Bokar, di remercier monsieur le maire, di remercier monsieur le maire Alioune Mar, parce que buñ nee di remercier monsieur le maire Alioune Mar, parce que monsieur le maire Alioune Mar ñun amuñu fayam. Écurie Lébu gi bopp ba geen mbër yëpp la jàppale, xoolul mbër mu mag, xoolul mbër mu ndaw. Xam nga, di wax ne nag autorités yi nekk Tëngéej ñu def ne comme monsieur le maire Alioune Mar, jàppale mbëru Tëngéej yi, parce que Alioune Mar mu ngi si xar tànk tubayam suba ak ngoon di jàppale mbërul écurie Lébu gi. Waaw, di remercier ku si mel ni Pathé Boy aussi, gis nañ ko combat Youssou Ndour bii passé li mu si def. Xam nga, am ñoo xamante ne ñu ngi liggéey si ginnaaw aussi te bëgguñu ko tudd seen tur, ñu ngi remercier ñëpp daal. Xam nga, di wax ne ndam li nga xamante ne Youssou Ndour defal nañu ko bii passé, Yàlla na doon suñu njiglaay, écurie bi avancé ci kaw sa kanam. Waaw, di la remercier monsieur le maire Alioune Mar, ñu ngi koy remercier bu baax, waaw.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mita ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.